Premier ministre Seydina Ousmane Sonko tey jii ci talaata ji 7 fan ci weeru mai 2024 doon na dalal ambassadeur bu Inde. Réewum Inde, xam ngeen ni bokk na ci réew yi ëpp solo wala bokk yi ràññeeku lool ci àddina bi ci wàllum développement, rawatina ci seen wu yaatu, ci seen doom yu bari, maanaam daal seen population bu yaatu, ndax doon nañu wax ne Siin mooy ëpp réew mi ëpp population ci àddina bi. Gannaaw ba moo ci tegu woon moom réew mu Inde, waaye fi mu ne sax nee nañ ñu moo féete ca kanam moom réew mu Inde. Ñu am ak yaatu lool ak ko suqaliku ci wàllu développement, rawatina ci wàllu arme ak ay xeeti yokkute. Mu ñëwoon tey daal di waxtaan ak premier ministre. Xam naa la ñu seq ak Sénégal ci ay accord ak ya ci aju, ndax dégg ngeen, yàgg ngeen a dégg ay xeeti usines yoo xam ne Inde yi ñoo ko yor te sénégalais yi di fa jàmbat. Tey daal président Ousmane Sonko moom la dalaloon, moom ambassadeur bu Inde. Vladimir Poutine, président bu Russie, tey jii la doon prêter serment gannaaw bañ ko falee ca bopp réew ma, gannaaw ay élection yoo xam ne amaloon nañ ko ñoom waa Russie. Vladimir Poutine gañe ko gañe bu yaatoo yaatoo yaatu te leer nañ. Moom Vladimir Poutine, tey jii ci talaata ji 7 fan ci weeru mai la doon def ak waatam moom Vladimir Poutine, ci mandat boo xam ne nag cinquième mandat la, maanaam juróomeelu yoon bañ ko falee ca bopp réew ma mu war ko doxal. Mandat ba nag war a toll ci 6 at yoo xam ne dana ko jiite waat réew ma. Tey jii la doon waat waat googu. Xew ma yaatu woon lool te riis lool, ñu invité ci woon dëkk yu bare bare ya ànd ak Vladimir Poutine ak ya nga xam ne dañoo noonoogu moom. Wax nañ ne sax Amérique bokkoon na ci ña nga xam ne ñoom la ñu invité, waaye waa Amérique dañoo lànk kandaare ne ñoom demuñu, ndax naka jekk ñoom gëmuñu ne sax ne Vladimir Poutine moo gagné élection ya, ndax jàpp ne élection ya élection yi démocrate la. Ba tax na ñoom duñ ca yebal seeni ndaw, duñ ko teewee te it mangok. Waaye teewul daal xew mu nekk xew mu riis. Vladimir Poutine waat ca kanamu askan wa ca na nga xam ne noonu la bëgg a yoree réew ma, wëy di jiite bopp réew ma 6 at ca kanam yoo xam ni njiital réewu Russie daal Vladimir Poutine, maanaam segg ga lay tudd.